Man nag damaa jommi ci loi d'amnistie bi quoi, vraiment, parce que ak réeroo da cee am daal vraiment, parce que Sénégal dafa am ñoo xam ne dañuy xeex dëgg, am ñoo xam ne bu ñu xeex dëgg ñu indi ci ay caaxaan quoi, vraiment. Maaleykum wa rahmatulah patriote bi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay. Man nag damaa jommi ci loi d'amnistie bi quoi, vraiment, parce que ak réeroo da cee am daal vraiment, parce que Sénégal dafa am ñoo xam ne dañuy xeex dëgg, am ñoo xam ne bu ñu xeex dëgg ñu indi ci ay caaxaan quoi, vraiment. Te loolu ñëpp dañ cee war a jóg, surtout ñi nga xamante Sénégal moo leen ñor, ñu nekk ay ndaw di xeex pour les principes. Dafa am loo xamante si nii dañoo war a fexe nu mu fi dégager muy système bi. Vraiment da ngay gis ñu ne loi d'amnistie bi d'accorduñ ci, joxe ay argument yu leer naññ, parce que ñi ñu rey, ñi ñu yàq seen alal, ñi ñu tëj leen ci kaso, ñi ñu dagg seeni cër ci loo xamante si nii tegewul ci dëgg, ay complot pour nit ki bañ a doon candidat moom moo ko waral. Ñu dem ba àgg fii xam ne kooku ñu doon xañ pour mu doon candidat, projet bi nga xamante si nii moom la incarné day dugg ci biir palais bi, day gagné élection bi, ñu defi tappale dàq élection bi, tëgg seen loi d'amnistie, nit ñi di ko xeex, ñu ne dañuy baal, ñu ne leen bu leen nu baal, àtte leen nu, parce que xam na ne suñ àttee xam nañ fi dëgg féete, parce que le président Ousmane Sonko deful dara bay baalu. Nit ñi teg seen combat yooyu ne d'accorduñ ci loi d'amnistie bi, teg ko ci lu leer, teg ko ci lu wóor. Ay caaxaankat yu mel ne PDS ak ñenn ci opposant bi teg ko ñoom ci affaire de politique, teg ko ci lan, maanaam ñoom d'accorduñ ci loi d'amnistie bi, waaye ray bi taxul, ñàkk seen ñi ñàkk seen alal taxul, ñi ci dagg seeni ciir taxul, ñi tëdd ci kaso bi pour injustice taxul. Waaye lan moo tax? Mooy su loi bi jàllee le président Ousmane Sonko day génn ci kaso bi, moo tax ñoom d'accorduñ ci loi d'amnistie bi. Sénégal nañ bàyyi caaxaan yi, nañ bàyyi caaxaan yi. Lii ñuy wax ne ñun d'accorduñ ci loi d'amnistie bi, dañ ko teg ci lu leer, teg ko ci ay principe, xam ne le président Ousmane Sonko lii ñu ko teg ci biir kaso bi jaay doole la, moo tax ñu teg ko fee, mais du dëgg du dara, parce que ñi nga xamante si nii ñoom la ñuy amnistie, ñoom xam nañ ko. Li tax ñuy daw daanu bay daanu di amnistie ay nit, loolu ñoom xam nañu ko, ñi ko waral ak ñi koy jéem a wutal. Mais suñ koy wut nañ ko seeti ca àll ba, mais président Ousmane Sonko taxul ñuy def loolu noonu. Ay nit taxaw ci combat bu mel noonu, bu noobule noonu, di wax ne d'accorduñ ci ay parti yu bon, parti yoo xamante si nii bu Sénégal yàqoo ñoom yoo ko yàq, rawatina PDS naan d'accordu ci amnistie bi. PDS bu d'accordu ci amnistie bi, d'accordu ci ngir dañoo rey ay nit, bañu ko ngir dañoo rey ay nit, bañu ko ngir ay nit dañoo ñàkk seen alal, bañu ko nit ay nit dañoo tëdd ci kaso bi ngir injustice, mais da koy bañ moo ay moroomi opposant yu bari yoo xamante si ni président Ousmane Sonko génne ci kaso bi lañu bañ. Kon nañu bàyyi caaxaan yi te xam ne ñi nga xamante si ni ñooy wax ne d'accorduñ ci loi d'amnistie bi, dañ ko teg ci ay principe yu leer. Kon dama jàpp ne képp koo xamante si ni ab patriote nga, wala nga ab Sénégalais, wala nga di ndaw, war ngaa xeex ba système bu bon bi mooy waa PDS ak ñi àndal AFP ak PS ak waa APR ñëpp ñu dégager leen ci bitti, parce que ay caaxaankat lan. Saa bu Sénégal nekkee ci di xeex dëgg, ñoom dañ ciy dugal ay ruube. Maa ngi leen di xamal ne mbir bi ñaar la: ñi nga xam ne ñoo ne d'accorduñ ci amnistie bi te teg ko ci dëgg, te teg ko ci dëgg ngir jiital intérêt réew mi, ak ñi nga xam ne dañ ne d'accorduñ ci loi d'amnistie bi te teg ko ci ne dañ cee d'accordut ngir président Ousmane Sonko mën naa jaari ci loolu génn ci kaso bi, te génnee ci kaso bi day gagné élection bi. Mais dañoo juum, le président Ousmane Sonko ay tappale moo ko dugaloon ci kaso bi, te incha allahu rabbi day génn ci biir kaso bi. Le président Ousmane Sonko fii ci Sénégal, xoola amnistie ou ñàkk amnistie, élection bi am fii Sénégal da ciy bokk te da koy gagné, parce que ñoo ëpp doole ci réew mi. Ay caaxaankat ak ay magi tappalekat yoo xamante si ni 1960 ba léegi ñoo gàddu réew mi ci ay fen ak i nar, bëgg ñoo continuer di ñu tënk ci loolu. Nanu ko bañ ñun sénégalais yépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa PDS ay fenkat yu mag lañ.